Asalaamaaleykum suñu mbokk internetu Dakar People, ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal. Ginnaaw bu ñu doon inauguré stade Abdoulaye Wade fële sa Diamniadio, Wally Seck dafa waroon a ñëw def prestation, waaye nag nee nañu Ndiaga Ndour moo nekk ci ginnaawam, ndax bi mu waree yéeg ñëw na ba toog, ñëw na taxaw presque 20 minutes yoo xam ni Wally mënul woy ndax te tegul musique bi mu waroon a woy. Ndiaga Ndour nag nee nañ dafa am problème mu technique, mu jaaxal ñu bëri ndax naqari na ay fansam, naqari nañ sénégalais yu bëri loolu Ndiaga Ndour def. Même président de la république sax am na ci lu ko metti ak ministre Matar Ba, ndaxte ñoom ñëpp dañu bëggoon artistes yëpp yéeg ci kaw chaîne bi def seen prestation, ñëpp kontaan. Nit ñi nag nee nañu affaire sabotage la, ndax Ndiaga Ndour du dem ba ci Wally war a yéeg rek problème am, problème mu technique am. Faramareer yépp nag am na lu leen naqari. Ñu ngi leen di jox dig daje ak yeneeni xibaar fii ci seen chaîne Dakar People.